Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, seydina Muhammadin wa ala jamii alihi wa ashaabihi wa man wala. Waaw, Aynu Maadi TV ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen ndokkale ci gàmmu gi, waaye nag di ndokkale waale suñu sëriñ Seydina Muhammadin el Habib, teg ndokkale yeeg ziyaare yi ci loxoom, mu yéegalal ñu ko ci famille bi yépp, waaye tegal ñu ko ci suñu loxo sëriñ Mawlana Alxaaja Malik ad-Dabbaax, waaye tegal ñu ko ci loxo xalifa bi moom Seydina Abu Bikrin al Mansour, waaye mu wasaaral ñu ko mboolem xulafaawu Sénégal. Di leen wax ni seen déplacement bi rëy na lool ci ñun, Yàlla ngeen ko def ay déwéni déwén ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka jekk nag Aynu moom foo ko fekk rek njariñ lay dox, ndax baxru ak nahru ak bi'ru ak aynu ñoom ñépp ñoo bokk loolu ñuy wax rôle, ndax boo ko déggee rek xam ni ndox la, te ndox nag mooy baasu lépp. Yàlla nee na: wa ja'alna minal maa'i kulli shay'in hayy afala yu'minuun. Loolu nga xamante ni mooy ndox, mooy baasu lépp, bal luy dox sax di dukkat lu ne, non seulement première matière ba ndox la, waaye moo koy dundal. Waaye buñ ne Aynu nag ba teg ci maadi, xel du xalaat lu dul Cheikhuna Tijjaani moom balukaayu awliyaullahi. Loola nag ca biti la, waaye bu dee fii ci réew mii, buñ ne Aynu Maadi, duñu mën a xalaat nag ku du Mawlana Abdul Aziz Ad-Dabbaax waliduna, moom muhibbul jamii. Kon ñu ngi leen di wax ahlan wa sahlan. Ñëw ci suñu premier numéro bi nga xamante ni waxoon nañ ni mooy xam-xam. Bu ñu ne Alxaaji Abdul Aziz rek directement ne xam-xam, ñaar yu war a mën a ànd la. Waaye ci xadara bi it loolu mooy li ko lal, ndax maam waxoon na bu yàgg ne bu ngeen bëggee, bu ngeen jëfee ba pare ñu ne gongo, fexe leen jëf jooja xam-xam di ko lal, ndax wa in amalan ankaxta ilman tanasala bi mulkin mudaamin laysa fihi xurubu. Bu ngeen ko defee rek am jàmm, wa bu amul rek musiba am. Wa illa fa inna naxla laysat bi nafiin ida lam yakun fiha thimaara tatibu. Radiallahu taala an. Nee na waxambaane boobo tudd góor bu tolloo ci am soxna, fexe leen a fexe ba ka ngeen koy may pour mu ànd ak moom na nekk bor mu na nekk xam-xam, na nekk jëmmi xam-xam. Ñoom ñaar boo leen boolee ba ñu jëf, dinañu am doom joo xamante ni kenn du ko mën a xoqatal, waaye kenn du ko mën a daaneel. Mooy xam-xam daal fow mu ànd ak loolu ñuy wax jëf, wala jëf foog mu ànd ak xam-xam. Nee na bu loolu amul nag du baax. Xam nga lu muy nurool? Day nuroo garabi tàndarma boo xamante ni bu rëy la, day jël espace tiim ñëpp. Su fekkee ni nag amul lu cay rot ñu koy jariñu, du am njariñ, espace rek lay jël. Kon jëf ndekete li muy am doole doole doole, xam-xam moo ko waralal. Loolu la Yàlla waxoon ne faalam annahu laa ilaha illa Allahu wastaghfir li dambik. Ñu ne kon ndekete yoo da nga war a xam ba pare doog a wax lii ñuy wax jëf. Loolu sax la Yàlla wax. Am na sax loo xamante ni siiw na te du xadis, waaye maanaa bi ci xadisul qudsi: arifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Xam leen ma yéen avant ngeen jóg jëm ci jaamu ma.
Waa, maa ngi laaj, su fekkee ne xamu leen ma, naka ngeen may jaamu? Xanaa toltolaan rek, te Yàlla nag kenn du ko jaamu ci toltolaan ak yaakaar ak a foog naa nangam. Da ngay sonn ba pare mu ne la bëggee ma ko woon nii, ndax waxew ma ko nii. Kon émission bi tey jii nii, suñu numéro 1 bi, am solom ëpp na, ndax xam-xam kat Yàllaa ngi nii di leen boole loolu nga xamante ni mooy ci groupe yoo xam ne yu exceptionnel yi la ca départ. Nee na man soxlaw ma kenn ku may signal ne maa moom nguur gi, xamal naa ko sama bopp. Waaye ba ma jógee ci man, ña ko nangu mooy malaaka yi. Ba ñu paasee nag ci groupe bi, amul kenn ku ci jiitu borom xam-xam yi. Kon borom xam-xam na doole, gis nga fañ leen def, malaaka yi rek teg leen, ndax shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Ñooy deuxième. Yàlla nee na ci yéen nag am na façon bu ne ku ma ragal. Gis naa ni am na mécanicien yu ma ragal, gis naa ni menuisier yi ragal nañ ma, baykat yi ma tooñ fàllu, am na ñu ma ca ragal. Waaye ñi ma ragal pire daal, te ragal gi am njariñ, mooy ñi ma xam. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaau. Yàlla nag nee na lépp maa ko moom, waaye bi ma moomee lépp, am na loo xam ne maa ko jëlal sama bopp ci biir moom gi. Xam nga lu Yàlla jëlam, loo xam ne bokk ko kenn, nekk fépp, nekk fi toujours, xam lépp, yooye moom moo ko jël, ñàkk bañ a dee. Waaye ba mu desee ci yëf yi nag, avant kenn di seddu, dafa séddal yonent bi ba mu doy sëkk. Waaye nag nee na ko li ma la séddal yépp nag, boo demee ba cay laaj ñaan ndollente, xam nga looy ñaan? Bu mu doon lu dul xam-xam. Wa qul rabbi zidni ilman. Xam-xam am na doole. Yemu ca nag, lii nga xamante ni moo tudd xam-xam, mu ngi nii di dem, di dem, di dem ba àgg ci ñi nga xamante ni ñoo jëflante seen biir. Yàlla nee na bu ngeen demee ba di laaj, na nekk xam-xam ndollent, parce que boo demee ci Imam Ghazali, mi ngi wax ne xam-xam daal moo résumé leen ko, mooy la fi jiitu kaw yilif ñu, xam-xam moo ko yilif. Nguur gi ñoo ñuy àtte, waaye xam-xamay àtte nguur gi. Moo tax ñoom ñaar ba ñuy xuloo, moom xam-xam ak xaalis. Xaalis foogoon ni moom moo mën ñëpp. Mu mel ni mbërëm làmb moo xam ne daan na mba dëkkam yëpp ba dajeeg waaja ne ko: "Waaw, wax ma loo mëne." Xaalis ne ko: "Man de, xam nga lu ma mën? Maa mën a nekk ci place yu difficile yi, yi ñëpp nekk c'est pas possible, mën naa fexe ba mu possible. Maa mën a dugg fekk koo xamante ni dafa def njombe ba ñëpp d'accord ne njombe lay def, mu nekk ci loxo, mooy financé ba mu libre ñibbi këram. Man xaalis mën naa loolu." Xam-xam ne ko: "Da ngay waxtaan rek. Yow xanaa xamoo ne boo demee bay financé yi, doo financé ci n'importe qui. Ci xam-xam ngay la ñuy mën a sukkandiku pour mën a génn. Jaar ko ci yooyu ñuy wax rek, liberté provisoire ak i nangam, yooyu yëpp boo jàngul mënoo ko xam, waxal leneen." Mu ne ko: "Mën naa dem hôpital, koo xam ni docteur bi tiit na ba tiit, amatul pexe, ba ne c'est fini, nañu xaar ndogalu Yàlla. Ma agsi di financé, di financé ba mu ñibbi dellu ci njabootam. Man xaalis mën naa loolu." Sa waay ne ko: "Yaa ngi répété rek di. Yow li nga mën toujours mooy dépenser, te ca ngay dépenser ci man la. Noppil nag, man ma wax la li ma mën te mënoo ko. Xam nga man lu ma mën? Man mën naa, boo ma xësee sonn ba am ma, nga noppalu, ma garde la. Gisoo ni toog fa ba tàyyi ci place boo xam ne dafa ragal, da ngay def ay kursi rek tëdd nelaw. Waaye bàyyi la bi saxo nag nee na faf boo yoroon xaalis nekk foo xamante ni ñooñu wóolu woo leen, Bu sooba Yàlla yaay garder xaalis bi. Waaye nag mën naa loo xamante ni moom nga gën a télé, mooy mën naa ñu téye ma fii man di joxe en ma dépensant ca laa yokkoo. Te yow ku la téye fii di joxe di joxe, léegi nga alko, dépense rek ngay bañ yow. Kon duma sa morom. Xam-xam daal ci gàttal, ci heure bu gàtt bi, bu ndaw bi, loolu lañ doon waxtaane suñu numéro 1. Di leen ñaanal jàmm, ñaanal leen burdu jàmm, yal na Yàlla def jàmm ñu fekke ko, waaye lépp nag ci suñu njiitalu suñuy sëriñ, barki yonente bi, barki Mawlana Cheikhul Haaji Malik. Hada wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.